Waaw, néew kàttan moom, wax mos naa kaa wax ay émission yu bari, nit ñi di reetaan. Wax naa leen ne leen néew kàttan laa njëkk a jàng ci garab yi. Bi ma sama papa di jàngal fajum garab, di ma jàngal garab yi, maanaam bu may wax ci kàttan li koy faj, damay ubbi sama xel mi bu baax, ndax dama kaa fonk. Daa nekk loo xam ne maanaam dama kaa def yitte daal. Dama koy wax fu bari nag ci ay émission yu bari, gars yi ma def leen ay ree. Mu nekk tamit loo xam ne lu ñu peeg la. Bu Yàlla dogalee ñu jëflante ci niñ ci war a jëflantee, ñu wax ne li na war a def na def ko, di ko topp, incha Allahu rabbi li la ci bëgg dina ko am. Bu fekkee ne wàllu kattan, dañ cee am ay garab yuñ ci liggéey yu bari te wute. Waaw, garabu kattan yi. Waaw, biñ ci njëkk a wane mooy jaajëf numéro 2. Jaajëf numéro 2. Waaw, garab gi moo tudd jaajëf, moo nekk nii paquet bi. Bii genre mburaake la, bii genre mburaake la. Bii par kuddu ne jël rek daal di seex, daal di naan ak ndox. Bii naturel la, boo mëqee danay naan ak ndox wala na booleeg meew wala daal di seex daal di naan. Bii yaa ngi koy def suba, midi, ngoon. Bu fekkee amoo jot googu nag, suba ngoon baax na. Bii ki nga xam ne sa soxna jege na la mën na kaa naan, ki nga xam ne sa soxna jege wu la mën na kaa naan. Waaw, dafa am nag première ak deuxième, dañoo ëppante doole ñaari jaajëf yi. Waaw, dafa am boo xam ne ki nga xam ne am na soxna moo baax ci moom, am beneen boo xam ne ki nga xam ne amul soxna moom mën na di ko naan, ki nga xam ne amul soxna mën na di ko naan, ki nga xam ne am na soxna mën na di ko naan. Maanaam boobu efficace bi ak bële duñ benn, ndax bële dafa ëpp doole bu baax a baax a baax, mooy numéro 2 bi. Boobu dafa ëpp doole, maanaam boo koy dee naan suba ngoon te yoroo soxna daf lay sonal. Waaw, daf lay sonal quoi. Waaw, waaw. Noonu la amee tamit ba ci huile, huile boo xam ne moo nekk nii, moom tamit sa sàkkar na koy diw, moom day dëgëral awara. Xam nga am seen awara dafay dellu, ñii rab moo koy waral, ñii feebar, comprendre na baax, ñii soit dañ leen takk xala, maanaam jàngoro dafa bari. Li nag boo ko dee diw sa sàkkara, duñ la jox ay jour, duñ la jox ay bis, mais boo jëlee pot bi di ko diw sa awara, di ko def subaan ngoon, sooy tëdd def ko sa diw ko sa faraa daal di tëdd, boo xëyee diw ko sa faraa daal di génn. Soo ko saxalee ba pot bi jeex, incha Allah rabbi, bu fekkee ne sa sàkkara dina yokku te du am benn jafe-jafe, te du nekk huile boo xam ne soo ko bàyyee lana amoon da koy daal di delloowaat wala dala delloowaat fa mu nekkoon. Déedéet, fa mu nekkoon lay nekk. Lu mu la xas a fajal ba pare du ko jëlaat, xanaa lu mu fajagul. Mais boo xasee diw sa sàkkara ba mu faj li muy faj ba noppi, loolu c'est fini. Waaw, noonu la mel tamit ci wàllu kàttan, ba am yeneen biteel yoo xam ne pour wàllu kàttan, boo xam ne bu fekkee ne nit koo xam ne dafa bañ a tële. Tële moom bu nga koy wax mooy dem ba nga xam ne maanaam yow faaw fooy mën di nekk dina sëy, looy gën a màggee dina am kàttan. Loolu biteel la boo xam ne bii moom nekkul lu ñuy naan, moom dana koy raxasee sa awara rek. Boo ko dee raxasee sa awara doo tële te danay am kàttan tout le temps.